Ba nga xamee ni Mori seere na ay doomam ci lu toll ci 30 simili yooyu, mu dem ci jabaram Adama ne ko: "Man lenn rek laa lay ñaan, waxuma la nga toog fi, ndaxte xam naa ni loo xas ba waat doo ko mës a def, wante lenn rek laa lay ñaan, muy nga jégal ma li ma la def lépp. Jigéen gënu la, yàgg naa laa jooyloo, di la souffrir loo. Dama la daan gis nga daan absenté, sa xel du fi nekk. Boobu xamoon naa ni yaa ngi doon dund ci ay tolof tolof, wante een gi ma amoon ci yow taxoon sama xol lëndëm, amatuma woon yërmande ci kenn. Ma lay ñaan nga jégal ma te Yàlla rek a tax." Adama tontu ko ne ko: "Kon yaa ngi bëgg a gëm Yàlla kon." Adama waxu ko dara, mu tourné ci xale yi ne leen: "Ñëw leen ñu dem balaa oto di manqué." Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Mori génne woon bépp butéelu sàngara bi mu doon naan sànni ko, teg ci toog ci saal bi ci fauteuil bi di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di rëccu, wante tamit amoon lu ko metti lool. Muy wax ci xelam naan nit ki du moom, nan la mënee def jëf yi mu def noonu. Mu dellu woon di julli, di jaamu Yàlla, wante tamit di ñaan. Teg ci bés bu sàkk saay su toogee di xalaat soxnaam soosu, ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Mori dem seeti ji seexu jabaram jooju di Awa. Ba ñu yegsee ba toog ci saal bi, ñu tàmbalee di def seen waxtaan. Mori tàmbale woon di ko jégalu, teg ci doon ko nettali nim ko sàkkuwee. Ba ko Awa dégluwee ba pare, mu tàmbale woon di jooy, wante tamit muy doog a comprendre li seexam bi doon wax. Mu noppi ci lu ëpp ci ay 30 simili yooyu, mu doog a tontu Mori ne ko: "Dinaa def test ADN bi, xool ba xam doom ji yow yaa ko jur. Su dee yow yaa ko jur, nga dégg ni Awa génn na àdduna, xamal ni yow yaay ki tax mu faatu. Su dee ni yaa ngi may gis ci àdduna bi ba léegi, nga xam ni bu boobaa du yow yaa ko jur." Awa jóg ubbi buntu appartement bi, wax Mori ne ko: "Dama bëgg nga jóg génn fi te bu fi ñëwati. Bëggatuma laa gis fenn ci sama àdduna. Même suñu romante ci mbedd mi sax, bul ma xool, bul ma nuyu." Mori waxtu yooyu mu comprendre noon ko lool. Mu jóg wàccee bëti ci suuf di dox, wante tamit di ko waxaale naan ko: "Maa ngi jégalu, baal ma rek te Yàlla rek a tax. Su ma gisante woon ak borom bi mu ne ma lan nga gën a bëgg ci sa àdduna, lenn rek laa koy wax, muy ñu arrière temps bi." Mori di dox di génn, teg ci di jooy jooy yu mettee metti. Ba ñu xëyee ci suba si, Awa dem defi ji test ADN bi. Waxtu woowu Mori mi ngi toogoon moom kese ci kër gi. Mu nekkoon di seetaan ay information ci télé bi, wante day jékki-jékki absenté di xalaat soxnaam ak seexam, doon xalaat temps yi nga xam ne dañoo juboo woon, seen kër gi ni mu neexee woon ak ni ñu jege woon, xaritoo woon lool. Xalaat yooyu mu doon xalaat taxoon mu doon jooy fu mu toll, wante tamit dëkkoon ci rëccu. Ci noonu mu déggoon ci télé bi benn information bi nga xam ni dafa seddaloon xolam, muy patron bi mu doon liggéeyal tëjlu ko kaso. Dafa jàppoon propre raqam tëj ko. Ñu ni raq ji sàcc na ci moom lu toll ci 8 milliards. Lu tax Mori kontaanoon mooy patron bi ci boppam moo génnoon télé di setal deram. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Awa demoon hôpital ba di xool résultat yi, tiitoon lool. Moom mi ngi tiitoon bañ doom ji nekk doomu Mori. Mu doon wax ci xelam naan loolu mun na yàq àddunaam. Mu nekk noonam wala kenn ku mu bañ lool moo ko gënaloon fuuf. Mu toog ak docteur bi ci biir bureau bi. Médecin bi xamal ne ko du Mori mooy papay doom ji. Adama soulagé wu woon bu baax a baax, wante tamit mu xawoon a am mbégte. Bés bu sàkk Mori da daan dem ci Adama di ko surveiller, daan ko yërnu di xool ba xam day xaroom déet. Mu def ko ci lu toll ci ay 2 semaines yooyu. Benn bés mu ñëwaat ca kër ga fëgg. Adama laaj ko kookal la. Mori wax ko ne ko moom la. Adama wax ko ne ko: "Xanaa waxuma la woon bëggatuma laa gis ci sama àdduna? Def nga ma li ma gën a bañ ci sama àdduna. Teg ci nga jaxaseeg maag sama seex, lan nga bëggati?" Mori ne ko: "Awa, ubbil bunt bi, dama ñëw pour waxtaan ak yow." Awa tontu ko ne ko: "Demal ñibbi, amuñu lu ñu waxtaan maag yow." Teg ci Awa bàyyi ko foofu muy fëgg dem yoonam. Mori toog ci buntu appartement bi ba guddi. Awa yër na ko, gis ko mu toogoon benn place mel ni ku dof. Mu nekkoon di xalaat, wante tamit kanam gi feesoon dell ay rongoñ. Awa bàyyi ko foofu dem tëddi ji. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ni moom fàtte woon na ni sax ci démb sa Mori mi ngi woon ci bunt bi. Ba mu ubbee di jëndi ndékki, mu fekk ko mu tëdd ci suuf di nelaw. Moom waxtu yooyu mi ngi ko mere woon lool, wante tamit mu tàmbalee di am yërmande ci moom. Awa yee ko ne ko: "Toogal ci saal bi nga xaar ma foofu." Ci même waxtu woowu mu amoon benn kër gu rafet a rafet, nga xam ne ay oto yu cher yu rafet rek a gaare woon foofu.
Mu amoon benn salle bu yàññi bu rafetoon lool. Amoon tamit benn góor bi nga xam ne amoon na ay 40 ans yooyu. Mu toogoon ci benn fauteuil, kanam gi triste woon lool. Bët yi xonkoon jur, nga xam ni ku ko xool xam ni nelawatul. Waa ji nekkoon ki nga xam ni moom la ñuy woowee monsieur Sarr, di woon patron wu Mori bi, wante tamit nekkoon ki nga xam ni moo jur doomu Awa. Mu nekkoon di mettit lu bëree bëri ci àddunaam, trahison bu ko raq ji teg, li mu def Mori bi nga xam ne xaritam la woon ak soxnaam, ak leneen ak leneen. Mu nekkoon di xalaat ci loolu noonu yëpp, kanam gi triste woon lool, wante tamit di wax ci xelam naan su ma yëgoon déglu Mori lim ma doon wax. Ci même waxtu woowu boobu Awa génnoon na ba ñëw. Ñu nekkoon ci salle bi mook Mori di ndékki. Ba ñu paree lekk ba pare, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Mori nekkoon di ko jégalu bay jooy, teg ci wax ko ne ko bés bu sàkk mi ngi dëkk di rëccu. Boobu Awa kanam gi mi ngi triste woon lool, mu mel ni ay rongañam dafa jeexoon, wante waxtu yooyu mi ngi nekkoon di jooy jooyu xol. Ba mu noppee ba pare xalaat ci lu toll ci 2 waxtu yooyu, mu koy doog a wax ne ko jégal na ko. Mori ba mu déggee kàddu jégal naa la, mu amoon mbégte lool, wante ay rongañam feragul woon, mu nekkoon di gën di tuuru. Awa waxaale ko ne ko doom ji du yow yaay boroom, sa patron boobu ñuy wax monsieur Sarr moo ko jur. Mori jéggal gi ko Awa jéggaloon, waxtu yooyu mu mel ni lu diis ganna dafa yenneeku woon ci moom. Ba muy ñibbi ci yoon bi, kanam gi triste woon lool, mu amoon xol bu jeex, wante tamit xawoon na feex tuuti. Lu tax xolam jeex mooy patron bi daf ko tooñoon. Lu tax mu feex nag mooy Awa lim ko jéggaloon. Bañ ci tegaate ay tuuti fan yooyu, Mori nekkoon ci néegam di noppalu. Ci noonu mu amoon ku fëgg buntam. Ba mu jógee ubbil ko, mu nekkoon monsieur Sarr, di ancien patron am, wante tamit ancien xaritam, ñu koy woowee Thierno Sarr. Ba mu jàkkaarloog moom, mu naroon a delloo bunt bi. Thierno Sarr tee loke bi ne ko maa ngi jégalu, wante il faut que ñu wax tey. Ñëwuma fi pour histoire wala di la naqaral. Mori bàyyi ko mu dugg, entré ko ci salle bi. Thierno fixé ko lu yàgg, absenté woon di xalaat. Mu jékki-jékki ne ko samay nelaw doyatul, damay gëmantu, wante su ma tëddee duma mën a nelaw, ndax rek jëf ju bon gi ma la defoon, bëggoon a venger wu. Pourtant junjoon nga ma, wante nangu ma la woon a déglu. Mori ba mu déggee kàddu Thierno, ay rongañam tàmbale woon di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Patron bi wàccee woon ay bëtam ci suuf, rusoon lool. Mori ne ko bés bi ma waxee kàddu googu la sama àdduna tàmbale woon di yàqu. Mu nekkoon di ko nettali histoire am, wante tamit di jooy jooy yu mettee metti. Mori yeggale di wax ne ko ma fase woon sama jabar ñaari yoon, mu ñëwaat ci kër gi. Ma ni comme que divorcé woon naag moom ñaari yoon mu ñëwaat, dama koy def lu mettee metti pour venger wu ci moom. Thierno ba mu déggee loolu, mu xulli bët yi, teg ci di yëngal boppam. Ma defoon benn affaire bi nga xam ni ba ma ci paree dama ko doon rëccu, te loolu noonu yëpp yow mii toog yow yaa ko indi. Ñoom ñaar ñu nekkoon ci salle ba yàggoon fa lool, ku wax jox sa moroom. Mori doon ko wax naan ko yow yaa yàq sama àdduna. Thierno ci côtéem doon ko baab pour mu jégal ko. Ba nga xamee ne ay 7 waxtu yooyu jàll nañ, Mori mujjee wax Thierno ne ko lu ëpp weer a ngi nii may julli di ñaan borom bi jégal ma, may ñaan tamit bés ñëw sama soxna jégal ma, wante tamit ki ma def jëf ju bon jooju baal ma te Yàlla rek a tax. Jëmm jooju Yàlla sutural ma, jàppale ma ba mu jégal ma. Kon tey soo ñëwee di ma baalu, ma ni baalu ma la, ma xam ni ku égoïste la, wante tamit bu boobaa ma xam ni gëmuma Yàlla. Mori ne ko jégal naa la, àdduna amul solo. Thierno jaaxle woon lool ci jégal buñ ko jégaloon nu mu gaawee woon, te tamit gëmeewu ko woon. Moom rëyoon na jooy ci kanamu Mori, wante waxtu yooyu mënul woon tee ay rongoñam. Mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti ba ay yéreem tooyoon xepp. Mori dollil ko ci wax ko comme li ko Awa wax, àdduna amul solo, nit yépp ay juum. Bañ ci tegaate ay fanweeru simili yooyu, Mori wax Thierno ne ko il faut que ma wax la benn secret bi nga xamul woon. Thierno defoon tekk, dëjoon kumpa lool. Mu ne ko ki nga doon sëy ak noonu du woon sama soxna, seexam la woon, mi ngi tudd Awa. Thierno ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, wante tamit di doog a comprendre li mu dundoon bés boobu. Ba mu defee li mu defoon ba pare, deret gi takkoon ci lal bi, muy doog a am explication bu leer. Mu nekkoon di wax naan lii rek la mënoon a demee. Boobu Mori comprendre woon lim doon wax noonu. Mu dollil ko ci ne ko dinaa la waxaat beneen secret bi.
Li nga defoon noonu jur na ay conséquences, maanaam li mu defoon noonu amoon na ay mbir yi mu jur. Instant yooyu Awa moomu ëmb na, te yow yaay bàyyi doom ji. Thierno nekkoon di xalaat, wante tamit di wax ci kaw naan loolu mënul nekk. Médecin bi daf ma waxoon ne ma mënuma am doom. Mori njëkkantu ko ne ko su la neexee nga daw say responsabilité, loolu yow la, wante dama bëggoon nga xam li nga def noonu li mu jur, wante waxuma la ko pour lenn. Thierno jóg taxaw, ñaqoon tooy xepp. Mu wax Mori ne ko beneen yoon dinaa fi ñëw ñu yeggale sunu waxtaan. Mu nuyu woon ko ñaari loxoom, seere ko bu baax a baax, teg si nekkoon di ko sant fu mu toll. Thierno woo Mori ne ko dafa bëgg a gisanteeg soxna soosu di Awa. Mori ne ko balaa loolu il faut que mu woo ko tàggu ko. Ba mu coupé téléphone bi, mu woo directement Awa. Mori nekkoon di waxtaan ak moom, wante tamit baab ko ba mu nangu gisante boobu. Mu joxoon leen rendez-vous suba. Ba ko Mori waxee Thierno ba pare, mu amoon mbégte lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan sama erreur dinaa def lépp lu ma mën pour rectifier ko. Su ma wóoree ni sama doom la, dinaa leen fonk, aar leen, jàppale leen ba duñ manqueeti dara ci seen àdduna. Ba ñu xëyee ci suba si, Thierno defaru woon ba rafet, dugg ci otoom dem jëli ji Mori. Ci yoon wi ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan. Thierno di ko baab pour mu ñëw dellu si ci entreprise bi. Mori commencement bi dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Après ci la ko waxee ne ko dinaa ci xalaat. Bañ ci tegaatee ay fanweeru simili yooyu, oto bi di soog a yegg appartement bi Awa dëkkoon. Ba ñu duggee ci biir, Awa entré leen ci salon bi. Ñoom ñett ñu toogoon tàmbale di waxtaan. Ba nga xamee ni waxtaan bi tàmbale na, Thierno jóg ci fauteuil bi mu toogoon, mu ñëw ba ci wetu Awa, sukkal ko di ko jégalu. Geste boobu noonu mu defoon déranger woon lool soxna si, wante tamit mu xamoon ni jëmm jii di Thierno instant yooyu dafa sincère. Awa ne ko góor du doxalee ni ngay doxalee nii. Thierno tontu ko ne ko li may doxalee nii noonu lay doxalee ba keroog nga may jégal. Maa ngi lay ñaan nga baal ma rek te Yàlla rek a tax. Awa ne ko jégal naa la bu yàgg. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, dañuy juum. Su ma la baalul woon duma nangu suñu gisee. Thierno di doog a jóg, soulagé wu woon lool. Mbégte bu mu amoon mu bari woon lool ba yaramam daw, mu tàmbalee di jooy. Mu wax soxna si ne ko wallaay jigéen gënu la, xamal ni tey jàpp naa la ba faaw. Ñoom ñett ñu nekkoon ci salle bi di waxtaan, mu meloon ni mësuñoo am problème. Ñu juboo woon lool, génnoon ci li nga xam ne mooy fàttaliku ay histoire. Ñu nekkoon di waxtaan waxtaanu àdduna. Ba pare presque bés bu sàkk ñoom ñaar ñu ñëw seet ci Awa, toog ak moom di ko wétali, di waxtaan ak moom, di dalal xelam, di ko jox ay conseil. Mu meloon ni ñoom ñaar ñooy ay grand frère am. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Mori tàmbalewaat di liggéey ci entreprise u Thierno Sarr. Mu amoon fa poste bu baax, nekkoon fa directeur. Ba pare di fa fayeeku salaire bi nga xam ne mësu ko woon a xalaat ci àddunaam. Thierno mayoon ko kër gu rafet gu ngande, may ko ñaari oto, ne ko su la neexee beneen bi nga may ko ku la neex. Awa ci côtéem, moom it Thierno may ko kër gu baax a baax, joxaale ko oto bu rafet lool. Teg ci saay su daan am rendez-vous moom moo ko daan yóbbu hôpital. Mu nekkoon di ko toppatoo mel ni soxnaam. Thierno ba mu demee càmbar bu baax test ADN boobu, médecin yi xamal ko ne ko doom ji moom mooy boroom. Bonne nouvelle boobu ñëwee ci moom, mu amoon mbégte lool. Teg ci gënoon a fonk soxna soosu di Awa, wante tamit mu gënoon a am ci moom yërmande. Te pourtant Thierno marié woon na ñaari yoon, wante mënul woon a am ay doom. Soxnaam yooyu mu takkoon découragé, ñu divorcé ak moom, bàyyi ko dem seen yoon. Dëgg la, yàgg na woon di rêver am doom, wante musul woon foog ni bés dina ñëw dina ko am. Mori ci côtéem, moom mi ngi doon dund dund gu tranquille te calme, amoon kër gu rafet ak oto bu rafet, wante ku ko gis xam ne am na lu ko manqué. Mu wéetoon lool, namboon soxnaam, wante tamit namboon ay doomam. Instant yooyu noonu rêvam bi gënoon a ngande mooy njabootam dellu si si wetam. Mu ko daan xalaat fu mu toll, daan ko gis ci ay géntam, wante da daan woo soxnaam ba sonn du ko nangoo jël. Xale yi ñoo daan décrocher téléphone bi di waxtaan ak moom. Teg si su leen daan wax jox leen ma seen yaay, doom yi dañ ko daan tontu naan ko sama yaay nee na mënula jël téléphone bi. Bañ si tegaatee ay 3 weer yooyu, Awa amoon benn doom bu jigéen. Boobu Thierno mi ngi woon ci wetam, amoon mbégte lool. Mu téye woon doom ji bu baax a baax, ay rongañam tàmbale woon di génn. Moom ba léegi gëmeewu ko woon. Mori ñëw ci hôpital bi félicité Adama. Teg si mook Thierno toogoon foofu di waxtaan ak moom, wante tamit di ko wéetali. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, Thierno ànd ak Mori dem seeti ji Adama jabaram.
Adama dalal leen ci biir saal bi, ñu tàmbalee seen waxtaan. Ñoom ñaar ku ci nekk jéggalu ko, wante tamit di ko baab pour mu ñëw dellu si ci biir kër gi. Wante Adama dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Teg ci mu wax Mori ne ko fii ak 2 semaines dinaa la indil papier de divorce bi. Moom dafa mere woon Thierno ba seen waxtaan bi yëpp xoolu ko benn yoon. Mu wax leen ne leen dama bëgg ni ma leen bàyyee ngeen bàyyee ma ko. Mu joxoon Thierno ne ko muy yow, sama seex Awa ak Mori, dama bëgg ngeen fàtte ma, bu leen ma woowati. Man bàyyi naa leen àdduna ak alaaxira. Dama bëgg ngeen bàyyi ma comme ni ma leen bàyyee. Mori na ko man it am na benn secret bi ma la bëgg a wax. Xam naa su ma la ko waxee dina la choqué, te tamit bu boobaa dinga ma gën a bàyyi. Mori ne ko sa seex boobu di Awa danga juum ci moom. Bés bi ma doon def jëf ju bon jooju ci moom yëgu ko woon sax. Dama ko joxoon benn boisson bu ñu doroge woon. Ba mu nelawee ba xamatul lu xew laay doog a yegg ci moom. Adama ba mu déggee Mori mu teg loxoom ci gémminam jaaxle woon lool. Mu nekkoon di jooy jooy yu metti, teg ci di ko xas naan ko yow doo nitu dara, lan nga mën a defee lii ni mel. Mu jékki-jékki fas kanam gi xool leen ñoom ñaar ne leen jóg leen ngeen génn kër gi te bu leen fi tegati seen tànk. Mori ba mu demee bay expliquer Thierno tee ko ne ko nañ dem ba beneen yoon. Ba ñuy dox di génn di dem ñoom ñaar, Adama wax ko ne ko fii ak 2 semaine dina la envoyé sunu papier de divorce. Ba nga xamee ni génn nañ ba dem seen yoon, Adama toog ci fauteuil bi moom kase di jooy jooy yu mettee metti, teg ci di wax naan Mori jarul woon sax xam, yàq na sama àdduna. Mu teg ci jaxaseeg maag sama seex. Ban jëkkër ju baax moo mën a def loolu jabaram? Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, Mori ak Thierno yegg si woon kër Awa, seen kanam triste woon lool. Ba leen Awa laajee li xew, ñu nettalil ko lépp. Waxtu woowu Mori moo doon nettali teg ci di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di wax naan dafa juum, su démb doonoon tey du ko def. Moom soxnaam soosu di Adama, lim ko waxoon ci divorce bi daf ko metti woon lool. Loolu taxoon su daan wax benn kàddu rek da ci daan teg di jooy. Ba muy dem ci kër soxnaam soosu dafa amoon confiance ci moom. Mu foogoon ni dina ko jégal ndax ni mu soppeekoo doonoon keneen. Bañ ci tegaatee ay 4 fan yooyu, Awa ngénte woon doomam bu jigéen boobu ñu tuddee woon ko yaayu Thierno, ñu ko doon woowee Fatim. Ñu tegaat ci ay 2 semaine yooyu, Mori jaaxle woon loolu wante tamit wéet. Foo ko fekk mi ngi toog di xalaat soxnaam ak ay doomam, teg ci doon rêvé wante tamit di wax ci xelam naan Yàlla su ma jàppalee ba ma jotaat Adama, problème yu mel nii duñ ko mësati am ci àdduna, ndaxte dinaa koy déglu, duma ko nëbbati benn secret, teg ci dinaa ko aar, muñal ko lépp. Ba ñu xëyee ci suba si, Adama jokkoo woon ak seexam Awa, tetal ko fi mu dëkk ba mu ñëw fa. Ba ñu gisantee ñoom ñaar, seen boobu dawoon yaram lool. Awa mi nga xam ne lu nekk defaraloon na ko Adama, ndax rek mbëggeel gu foor gi mu amoon ci moom. Guddiloon na ko, bëccëgaloon na ko, jàppale woon ko ci ay problème am yu baree bari, wante seen gise bu mujj neexul woon. Adama yàqoon ko lu ne, teg ci bàyyil woon benn yoon seex bi nettali version wam. Loolu taxoon ba mu gisanteeg moom mu rusoon lool, ba nangu ko sax xool. Mu ñëw ba ci moom te loxoom di jooy jooy yu mettee metti, di ko jégalu, teg ci doon ko wax naan ko dama juum. Adama ne ko lenn rek nga mën a def ma baal la. Seex bi ne ko wax ma lan nga bëgg ma def ko, yow loo bëgg rek yàlla nay jàmm. Adama tontu ko ne ko ñaari affaire yi dong laa bëgg, soo ma ko defaralee ñu juboo mel comme lu ñu meloon. Bu ci njëkk nga jégal sa jëkkër ji jubóog moom, bu ci topp nga teg divorce bi ci suuf, dem àggale sëy ak moom. Soo ma defaree loolu rek ma fàtte lépp. Adama tontu seex bi ne ko yow xam nga ni loolu mënu la nekk. Awa ne ko lan moo tax nga ni mënu la nekk? Mënu la nekk ndaxte bu boobaa sunu doom yi ñooy bokk benn baay. Loolu xalaat ko sax dafa salte. Mun naa ko jégal ñu sekk nekk ci jàmm, wante pour dem sëyal ko lu compliqué lay doon ci man. Awa wax Adama ne ko yow dafa mel ni histoire bi yëpp xamuloo ko. Mori ancien patron bi moom moo jur sama doom ji. Soo bëggee ma indil la preuve yi, test ADN yi ñi ngi fii. Awa jox ko kayit yi. Adama te gémminam jaaxle woon lool, wante tamit mu soulagé wu woon bu baax a baax. Awa ne ko instant yi amatoo looy lay. Soo bëggee ñu àndaat mel ni ñu meloon, defaral ma li ma lay wax noonu, wante nag dinaa la bàyyi nga jël sa temps xalaat si. Bañ si tegaatee ay 3 fan yooyu, boobu Mori ak Thierno ñi ngi woon ci kër Awa di waxtaan. Awa ak Thierno ñu amoon lu ñu wax Mori ba mu jaaxle woon lool. Ñu waxoon ko ne ko ñoom ñaar seen génn mi ngi bëgg a yàgg.
Léegi dañoo décidé woon pour def mariage. Mori mosul woon xam ni ñoom ñaar ñi ngi bëggante, wante li ko gënoon a jaaxal ci ñoom mooy seen jaar-jaar. Mu amoon mbégte lool ci ñoom, encouragé leen, teg ci félicité leen. Ci noonu mu jékki-jékki absenté di xalaat Adama. Adama ak Thierno doon wax ak moom, wante instant yooyu déggul leen woon. Moom xalaat gim doon xalaat soxnaam soosu sonaloon ko lool, ba fu mu toll da daan absenté. Thierno moo ko mujjee woon a tàpp, mu xulli bët yi mel ni ko xawoon a tiit. Mu wax ko ne ko déglu luñ lay wax ni pareeguñu. Awa ne ko desaat na beneen nouvelle bu neex bi nga xam ne dinga ci am mbégte lool. Loolu nag yow mii la concerné. Mu ni ko waxtaan na ak Adama, nee na jégal na la, te tamit pare na pour ñëw ànd ak yow ngeen yeggale seen sëy. Mori ba mu déggee loolu mu xulli bët yi, teg ci intéressé wu woon lool ci waxtaan boobu. Mu gënoon a jege ci ne leen dégguma li ngeen wax de. Adama ne ko dama bëgg nga préparé wu, ndaxte ginnaaw suba sa soxna dina ànd ak ay doomam ñibbisi ci biir kër gi. Mori amoon mbégte lool, xolam féexoon, mu tàmbale woon di jooy. Moom nga xam ni depuis ba mu fa gëjee mook Thierno, njabootam depuis boobu la leen gëj a gis, wante tamit depuis boobu la leen gëj a dégg. Adama dafa tuxu woon demoon feneen ànd ak ay doomam, teg ci mu bloqué woon numéroom yépp. Mori ba mu déggee nouvelle boobu mu mel ni luy doog a judduwaat ci àdduna bi, teg ci confiance delluwaat ci moom. Bañ ci tegaatee ay ñaari fan yooyu, Adama ànd ak ay doomam ñibbisi ci biir kër gi. Mori ba mu leen gisee mu amoon mbégte lool. Mu ñëwaat ci gone yi, kenn ku ci nekk mu lëng la, gëmeewu leen woon, mu seere leen bu baax a baax, ba mel ni su leen bàyyee rek dañuy demaat seen yoon. Mu ñëwoon ba ci soxnaam, rusoon sigg xool ko, tàllal ko loxo di ko nuyu. Adama fel loxoom ñëw ba ci moom lëng ko. Mori nekkoon di jooy di ko jégalu, teg ci di ko wax naan ko changé na. Adama tontu ko ne ko loolu histoire passée la, nañu xool lu ñu mën a jëmal kanam ñu def ko. Waa famille boobu amoon jàmm, ñu tàmbale woon di dund ci bànneex. Adama ak Mori daanu ñu nëbbante benn secret, teg ci ñu bëggante woon lool ba ñu romb li ñu meloon. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, Thierno takkoon Awa. Mu defaraloon ko xew bu mag ci biir këram, ba pare invité d'honneur yi nekkoon Adama ak Mori. Mariage boobu feesoon dell ak ay nit, teg ci ñu célébré ko woon ci jàmm ak salaam. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen wax kontaan naa lool ci seeni encouragement, di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah.